Sëriñ bi ci ay njàngaleem woote bi yépp boole leen sharia xaqiiq lan wax: kun muminan wa musliman wa muhsina in rumta sayran lil ilahi tuxsina wala taxsuna, lu ci mën a doon na nga boole imaan ak islaam ak ihsaan su fekkee ne da ngaa bëgg a dox jëm ci Yàlla. Kon yoon wi mu doon woote jëm ci Yàlla, da ngay boole ñett yii door a mën a dem. Kon nangu wut tajisi a jël benn xaaj bàyyi bi ci des, ne man fii laa féete, ñeneen ñi nañ féete feneen, déedéet. Ba muy wax it ne ku bëgg àgg ci Yàlla da ngay dem wuti ab sëriñ, leeraloon na boo dikkee ci sëriñ bi lim lay defal: yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Kon ci xam-xam, ci jaamu Yàlla lay wommat nit ñi ak tàggale leen ak ay baax loo xam da nga koy def te buñ la laajee lu tax nga ne sama aada. Masalan tey demoon na ba jaamu Yàlla nekk aada ci ñenn ñi, waaye doonu tut ngëm-ngëm, ndax da nga koy def ba noppi li Yàlla waxoon ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, yow ñu seen la ci biir fahshaai munkar. Kon daa nekk aada ci yow, nga tàmm ko fekk say baay ak say maam di ko def di ko def, waaye jeexit dara ci yow. Sëriñ bi nag dindi fi loolu, nit ñi jaamu ngir ne dañuy jaamu Yàlla, kenn ku ne yëg loolu ci sa xol di ko dund. Woote boobu la andi woon.
Maam ñuy laajtewaat ba xam ci koor gi li nga xamante ni bii mooy melaw yi nga xam ne jullit bu nekk war na cee góorgóorlu di jëm ci waxi larax, di dégg loo xam ne li tubaab bi ndax lu licite, loo xam ne dafa profane, lu ñoo xam ne dañ ko sib boo koy déglu sa nopp, wala loo xam ne da nga koy wax ci saw làmmiñ.
Luñ sib, luñ sib comme lan?
Maanaam wax joo xam ne daal du di dëkk sa nopp, loo xamante ne du lu ñu.
Comme ay musique ak yooyu.
Waa, xeeti mel noonu, waaw.
Waaw, waaye musique moom du luñ sib, dafa xaram. Ndax wa mina naasi man yashtari lahwal hadiisi li yudilla bihi an sabilillahi. Ibnu Abbas wala Ibnu Mas'ud, kenn ci ñoom waat na ni lii musique la, waat na ni musique la. Pare it Sëñ Tuubaa nee na musique day wowal ab xol. Moo tax Ibnul Qayyim al Jawziya wax ni xubbul kitaabi wa xubbu alfaadil ghina fi qalbi abdin laysa yajtamiaani. Nee na bëgg Alxuraan, bëgg musique moom mënta la ci ab xol, ci xol bu jaam Yàlla. Ñu bari nañ jaawale ci musique, ku mel ni Yusuful Qaradawi di muasir la, di borom xam mag, moom day wax ni musique am na yum ci daganal, waaye nag nañ bàyyi xel ni dafa indi ay dawaabit, xam indi ay règles yoo xam dafa wax ni yii bu amee dagan na. Bokk na ci bu mu amum tëgg, bu mu am riiti, bu mu am keleng-keleng, ni ki noonu it bu mu am jaxasoo góor ak jigéen, yooyu ca la bokk. Kon waaye ñu ni ko Qaradawi, loolu koy nga wax kay moo nga ni musique araam na rek ba tey, ndax yooyu bu amee, yooyu koy bu amul kon loolu du musique. Kon loolu mooy kon daanaka njàng mu xasida wala yu mel noonu kon boobaa. Waaw, wala way jàngantu ni yoo xam te ni amul musique wala yu mel noonu.
Macha Allah, jërëjëf imaam, jërëjëf. Kon loolu bokk na ci rek ci loolu nga wax noonu.
Mbokk mi laaj nee na luy atteb seetaan théâtre yu mel ne théâtre yi ñuy def, bu fekkee ne moom yéeneem lu baax la rek la ci jublu, wax ginnaaw lu baax ak lu bon da cay jaxasoo. Waaw, seetaan yooyu day bu rawatina nag yi xew nii léegi moom ci xaraam la gën a jeng jëm, ndax la ca baaxut moo ëpp foofu. Am na ay jamono daan nañ def ay théâtre yoo xam ne li ne ci dund gi la ñuy wane, ni nit ñuy dunde nii, nit ñu yiw ñoo koy def, di bàyyi xel yooyu, di yeete, di yare. Waaye dafa mel ni nag yu mujj yi moom ñu koy def dañoo am ay jëm ay jubluwaay, dafa am fu ñu bëgg a jëmee xeet wi, bëgg ko jaare ci ay théâtre, nga xam ne dana jafe lool nit ki jariñu ci. Benn yow aw naqar ak mer nga cay jële boo koy seetaan, ndax sa pas-pas bi ñuy jéem mabbu, wala yoo war maaloon ñu ko woyofal, wala ñu lay xiir ci ak mbon. Su boobaa nag moytu ko moo gën, ndax njariñ la bariwul te lor ja bari na lool te wóorutit nag, ndax bët ak nopp ci la yëpp yi jaar dugg ci xol, te yooyu nit ki bu yàggee dorog lay doon ci moom, day mujj dootu ko mën a bàyyi, te yooyu nag amul ci moom njariñ. Wallahu taala alam.
Fépp foo xam ne boo fa demee lañ fay wax, wala la nga fay gis ci sa bët, wala la nga fay dégg ci sa nopp, wala lañ fay def dëppuwul ak ngërëmal suñ boroom, jataay yooyu nga wattandiku ko. Bu dee suñ jamono yi nag jataay léegi soppiku na lool, tekkiwul ne balaa jataay am rek mbooloo dañoo daje toog ci benn béréb, waaye kenn ku ne xam na ne jataay yu mbooloo bokk toog mi ngi am ci maana, ndax lu mel ne kuréeli WhatsApp yi nga xam ne am na te xew te bari lool, kenn ku ne xam ne loolu jataay la.
Jataay la. Bu fekkoon ay nit dañoo ubbi groupe WhatsApp te lañ cay wax wala lañ cay def yooyu yëpp dëppul ak ngërëmal Yàlla, loola ci majaalis shaqaawa lañ koy tuddee. Subaa jataayu texee di lay doon. Ba ci sa télé bi nga jaakaar lool sax, samedi jot wala dimanche, waykat yi ne ci di way, nga toog di ko seetaan te di ko teewlu, di ko bàyyi xel, yow yaa nga ci fa nga bokk. Su boobaa yaa nga ci biir jataay ba. Subaa ñooñee ngay gis ci écran ba ñu toog di diglu kay way wala làmb ja wala football ba, yow yaa nga ci biir jataay ba, foofa nga bokk. Ginnaaw yaa ngi toog di seetaan télé bi ba mu jël sam xel, nga xam ne foofa la sag teewlu ne léegi yow yàgg waa jataay boobu yéen a bokk benn jataay. Kon majaalis shaqaawa du rek ay nit ñu toog, waaye lépp loo sànni sam xel rek bokk nga foofa, yow yaa nga ca loola su boobaa. Kon nag lépp loo xam ne la ñuy wax wala la ñuy def dëppuut a ngërëmal Yàlla rek, nit ki daf kaa war a wattandiku. Loolu bokk na ci li koy dimbali ci sàmm, ngir ab safaan danga koy dawale say bët ak say nopp aw saw làmmiñ, ba nga xam ne yow sa bët du ca jot, sa nopp du ca jot, saw làmmiñ du ca jot. Loolu fa la sàmm tàmbalee. Waaye boo bàyyi ba mbir mi fekk saw làmmiñ nga di ko wax, egsi ci say bët nga di ko gis, egsi ci say nopp nga di ko dégg, su boobaa loolu safaan ba egsi ba pare la. Loolu looy jiñ la boole kook tuub, waaye mbir mu ñëw ba pare la. Su ne laa sàmmal nag ngir lii bañ a am, dangay fexe ba loola nga dox sa diggante ak moom. Loolu mooy sori mboolem jataay yi nga xam ne dëppuwuñu ak ngërëmal Yàlla. Sëriñ bi itam bim la waxee nga wattandi ko jataay yu mel noonu, bàyyiwu la, waaye wutal na la ñoo war a mën a àndal. Ndax daa wax ne walaazimu man laa yazaalu abida li rabbihi ila hudaahu qaida. Daane bu ngeen wattandi ko jataay yu mel nee nag, ngeen dem taqoo ak ñële, te ñooñu mooy ñi nga xam ne nee na duñu dañ mukk ci jaamu seen boroom. Na ngeen dem ngeen taqoo ak nit ña nga xam ne ñoom ay jaamukati Yàlla lañ, jamono bu nekk ña nga ci la dëppoo ngërëmul suñ boroom di ci góorgóorlu. Nee na ñooñu na nga dem nga taqoo ak ñoom. Ñooñu kat ñooy ñi nga xam ne ku taqoo ak ñoom seen itte ci yow du lenn lu dul wommat la jëme la ci ak njub, ci njub rek lañ lay jëme. Kon bàyyil ñële, waaye na nga jëm ci ñële. Xoolal ña nga xam ne ña nga ca la neex Yàlla, ñooñee def leen ay xarit, ñooñee nga war a jaxasool ngir nga wàllante, ñu wàllanteeg yow ay jikko. Nit ku baax moom, ki bëgg lu baax war na koo nangoo jege, war naa mën a jëflanteeg moom, ndax nit moom lu mu jaxasool rek daal di sottante ak moom. Su ko defee mbaax ga nga gis ci moom sax ba di ko yéem, su yàggee day daal di nekk ci yow. Loola lépp day daal di nekk ci yow. Loola day daal di tolloog la sëriñ bi di wax ci téereem boobee di Naxju Qadaa Alxaaji. Nee na iza ajabatka xisaalu mri'in fa kunu yakun maa yujibuk. Nee nit bu la ay jikkoom yu rafetam yéemee ba jaaxal la, nee na jéemal nga doon kooka. Na nga koy doone nag, nee na mooy nga roy ko. Nit ki ngay roy nag da ngay jaxasoo ak moom ngir jël ci moom ay jikko. Nee na soo ko defee da ngay jekki-jekki rek la nga doon yéem ci moom ci mbaax nga gis ko ci sa bopp. Kon nit ki day nangoo taqoog ñu baax ngir mën a baax. Nit saa bu ngeen bokkee jaxasoo rek yaa ngi koy jël, danga koy jël te doo ko yëg. Waaw, sëñ bi di ñu wax ne nag ndaw li nga xam ne ci njëlbeenam am na tawfeex ne bëreet rek ñu daal di koy jaarale ci ak njub, mu teel a jëm ci lu baax, daf koy noppal lool bu nekkee mag. Bu nekkee mag day noppalu lool. Fa kullu man baadara waxta sixari ilal huda staraha waxtal kibari. Nee na képp koo xam ne gaawantu na ci waxtu ndawam jëm ci ak njub, di sàkk lu baax, jëm ci njàng te la muy jàng mu jëfe ko, ñi di ko yar te lañ koy orienté jëme ci lu baax mu nangu caa jëm ba tàggatu ca loola ba màggaale ko. Nee na su màggee day noppalu, ndax dafay fekk am xelam ak i cëram lépp rek làgge na ci lu baax, xol ba xel ma, cër ya ba sax ruuga, lépp rek ci lu baax rek la jëm, ndax ca loola lañ ko toqi. Nga xam ne amul benn coono bu metti ba muy dajaat ci moom ci boppam ngir mën a jëfe loola.
Julli bu jotee daanaka ñàkk julli mooy doon jafe-jafe ci moom, waaye xel meeg bu noddee rek xelam a nga ca. Nga xam ne loolu daf caa làgge ba muy xale lañ ko toq ci loolu. Amul mujaahada bu muy def ngir dem julli waxtu wi. Xel meeg xol beeg cër yi lépp daa mën a ko. Moom ci lu baax rek lañ ko yar. Nee na loolu ku ci góorgóorlu ci ndawam rek, su màggee da cay laa ko mbaax rek lay mën a def. Ki nga xam ne itam xañ na bi muy ndaw amul tawfeex jooju ba ay waajuram jàppale ko ba mu teel a tege ci njub, dem na bay mag geestu ak dundam fekk lu bari bu doon ak gàncax ma ne lu bari daa booy, lu bari wow na ba tëdd, maanaam daal lu bari ci dundam daf koo sànk ci loo xam ne dëpp la ngërëmal Yàlla. Amaana def na baa mu wax baa mu jëflante noo xam ne bokkut ak la suñ borom digle lu bari ci dundam. Waaye nag tawféexi suñ borom dabaatal ko mu xam-xàmmee, bëgg lu baax, bëgg a joyanti ko nag wëlbati ko jëm ci lu baax. Kooku it sëriñ bi mi ngi koy wan ne yërmande Yàlla ba tey rek mi ngi ci kanamam, di ko wan ne bu góorgóorloo it mën naa dabaatal lu bari. Wa man tadaaraka allazi qad faata min allaga wa amara al awqaata. Nee na képp koo xam ne jiim naa dabaatal li ko raw ci ak dundam, fekk muy koo xam ne lu bari ci dundam dem na ci ak neen wala mu dem sax ci mooy Yàlla, waaye nag léegi daal bëgg naa jiblu boroomam, bëgg naa jëm ci njub. Sëriñ bi nee na ba tey rek na xam ne yërmande suñ borom ak njéggalam mi ngi ci kanamam. Waaye bu nag la ci jiitu nee na mu taxaw nag ci téye waxtu yi suñ borom yi, waxtu julli yi mu fonk ko. Wa amaral awqaata mooy mu dundal waxtu yi, fexe ba waxtu yi mu di ko julli te di leen julli ci seen waxtu, góorgóorlu ci yeneen ndigal yi, ponk lislaam yépp mu téye ko, boole ko tuub gu sell bi tawbatin nasuuxi wal iqbaali ilal ilaahi faaza bil kamaali. Boole kook tuub, boole kook tuub gu sell, tuub gu dëggu, jiblu boroomam. Su boobaa nee na faaza bil kamaal.